Ba tey ñu toog ak koo xam ni xarit la ci xale bi nga xamee ni moo fi nekkoon, ñu faat ko niki démb, Papis Xarañ Lo. Xam ngeen ni dootuñ ko présenté. Papis, ñu ngi lay massawu, di la jaale bu baax a baax sa wëllëre bi nga xamee ni rey nañ ko démb ci anam bu doy waar.
Waaw, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax asalaamaaleykum àdduna, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di leen wax sigi sa wàll, di leen ko jaale yéen tamit, parce que ku ci nekk mën naa ne sa frère la. Waaw, di leen ko jaale, di ko jaale famille bi yëpp, di ko jaale paa bi ak mère bi, di ko jaale maman Fatou Rasoul, di ko jaale famille bi yëpp, Abu Sow, ñëpp, waaw.
Papis, ndax mën nga dikk ak ñun sa xarit bi nga xamee ni mooy Boy Ngalgu bi nga xamee ni moom lañ faat ni ki démb, ci condition yi ñu ko reyee ak it lu waral ñu faat ko?
Waaw, xam nga, ray bi moom mën naa ne ñun ñëpp fekkuñu fa, waaye daanaka bi mu amee ba pare fa la ñu fekk. Ci d'après li ñuy expliqué, nee nañ dañ ñu xeex ñoom ñaar. Xam nga, ñaari góor yu waxante xeex. Maa ngi dégg benn kii ci suba revue de presse ñuy wax ay dafa wax dañ ko doon agressé, mu tourné jël téléphone am. Non, kooku melul noonu, wallahi azim, ku dee ak sa bàmmeel, kooku mel kooku ku muy benn nit sax kan lay agressé?
Ñu ni waa ji loolu la déclaré police bi mu
la déclaré, waaw, mais loolu logiqueul sax, loolu logiqueul sax. Nan ngay xeex ak sa moroomu góor, ngeen xeex, mu dóor ko, booy bi daf ko jot a escanté, ci la ubbee otoom, génnee ngànnaay, jam ko ko, yéeg otoom, taal dem. Loolu la ñuy expliqué, bon.
Métti ñuy wax tamit ni xale bi yoon teg na ko loxo. Ndax mën nga dikk ak ñun ci condition yi ko yoon tegee loxo?
Waaw, yoon teg na ko loxo, loolu la ñu wax te effectivement, parce que ñun, man bi ma ñëwee ñu expliqué ñu fii, ma am ku ma jot a dégg mu wax ba wax ne am na ku ko xàmmee. Dama ne gars yi amatul toogaay, nañ leen dem. Ma ànd ak sama gars yi. Bi ñu demee fi affaire bi amoon, ñu jot fa wax ak ñi ñenn ñu fa jot a fekk, ba jot a xuloo sax, xaw a jàppante ak ñoom. Après ci la ñu xamee kër waa ji, ñu jubal dem kër waa ji. Bi ñu demee foofu, booy bi ñëwee dajji nañ bunt bi, naroon déconné, mais xam nga Yàlla dimbal nañu ba ñu ànd ak tuuti sang froid, ñu calmer juste papaam egsi.
Dafay xale bi nga xam ne moo faat sa xarit.
Waaw, bi mu egsee ma wax ak moom, mu expliqué ko, wax ko plaque oto bi, mu ne ma effectivement sama oto la. Bon, mu nangu, mu ne bon, mu ne ñu léegi da ngeen di dal, ñu xool nu ñuy def. Ma ne ko amul nu ñuy def, soit booy bi da ñuy wax fu mu nekk, gendarme yi yóbbu ko, wala ngeen livré ñu ko rek, xam nga. Après par la suite mu ne waa ok, may leen ma gaare. Ñu may ko mu gaare. Bi mu gaaree dugg ci biir, yàggul dara, benn nijaayu xale bi ñëw. Bi mu egsee mu xamal ñu ne ñu xale bi mi ngi kër maamam. Mu ne ma carrément, mais may leen ñu tuuti. Mu ne ma ñu ànd, man ak moom ak sama beneen copain bi Abou Sow, ñu ànd dem jëli ko, yóbbu ko gendarmerie. Bi mu ñu waxee loolu, ma ne ko ok. Mu yéeg otoom, ñun tamit ñu taal suñuy oto, ñu jiitlante. Mais bon, après bi ñuy dem, peut-être gis na foule bi bëri na, mu tourné dem gendarmerie Foire direct. Mu demee gendarmerie Foire, ñu egsi fa, ñu jot a xuloog mu, parce que bon, waxuñu woon loolu, daf ñu waxoon dañuy dem jëli booy bi. Ñu dem, mu ne ñu léegi il fallait que mu ànd ak gendarmerie Foire. Bi ñu demee tamit, ñu ngi fa fekk commandant bi. Bon, ñun ñëw nañu ak tàng ba am yu jot a xew foofu, mais lépp commandant bi dafa calmé, xam nga, sàkku nañu permettre naa leen ngeen saaga, ngeen wax, ngeen def lu leen neex, ngeen génneel nekk seen xol, mais bon, lu ci mënta xew rek, ànd leen ak seen xel quoi. Mu nekk nit ku baax, ñuy rafetlu loolu tamit, parce que yoon dañ ko fi teg pour, xam nga, pour ñëpp. Ñu rafetlu loolu trop. Mu dalal ñu, ñu waxtaan ba benn heure bi, ñu xamal nañ jàpp nañ ko. Bon, te ay parents sax ñu ngi fa woon pour pare pour ànd ak gendarme yi jëli ko, parce que dañ leen ne woon bu booy bi ñëwul, parents yi duñ dem. Après ñu xamal nañ jàpp nañ ko, mais ñoom duñ jël benn risque di ko indi foofu, parce que ñun dañ fa bëri woon, duñ jël risque di ko fa indi, parce que ñoom boobu bëri wuñ quoi foofu. Gendarme yi ñu calmé ñu. Après ñun ñu ne gars yi, ma ne gars yi nañ leen dem. Après ci lañ àndee ñëw fii. Loolu lañ ci am, noonu lañ ci jot a am. Fi ñu toll nii nag, dañuy bàyyi yoon def liggéeyam, waaw.
Bu ñuy wax tamit, ñu bari gis ni Ouest Foire jamono ji lii di ay problème mu mës dafay faral di bari tamit. Lan nga jàpp ni mooy li waral Ouest Foire jamono ji mu xaw a bari ay li nga xam ne mooy ay jëf yu aju ci li nga xam ne mooy mërs? Gis nañ fi bu yàggul benn liir bu ñu sànni woon. Gis nañ fi tamit daanaka ay xew-xew yu métti yoo xam ne daal léegi dafay faral di xew.
Xam nga, Ouest Foire dafa nekk gox boo xamante ne ñi ci bëri dañ fi ñëw loué. Ouest Foire dafa nekk gox boo xam ne ñu ci bëri dañ fi ñëw loué. Ñi fi dëkk du ñu def loolu. La plupart ñi koy def, xaaj bi yëpp dëkkuñu fi. Mais bon, ñoom ñoo war a jël seen matukaay Ba ku ñu gis ngay def yooyu, parce que démb waa ji bi mu defee loolu, pour man oto bi waruloon dem, parce que munoo def li ngay def, yéeg sa oto dem normal nii, ñu naan jàpp nañ ay plaque, jàpp nañ ay plaque. Xam nga loolu dafa yomb pour man. Peut-être côté yi la koy def sax mu calme, mais am na fu mu ko doon def du demee nii. Xam nga ñu gën a yokk sécurité bi, gën a jóg ci matuwaay, sinon daal dina doy waar trop. Waaw, parce que lii moom am na fu mu doon doon wala am na ñu doon tombé, kon ñoom ñaar la ñuy muurandoo noonu suul leen, waaw.
Ñu la koy jaale Papis, di la masawu bu baax a baax.
Di leen ko jaale ñëpp, di ko jaale àdduna yëpp, di ko jaale Sénégal, di leen masaw, di masaw ya mère bi ak paa bi ak famille bi yëpp. Jaajëf.
Foire kër xale bi nga xamee ni moo ñàkk bakkanam, ñu rey ko ci ay conditions yu métti ni ki démb fii ci Ouest Foire. Ñu toog koo xam ne nag mën nañu wax ni papa la ci moom, ndax xale bi ak waajuram, moog waajuru xale bi ay xarit la ñu woon. Baye jëwriñ, ñu ngi lay nuyu, di la masawu, di la jaale tamit sa doom bi nga xamee ni suñu borom jël na ko fi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen delloo nuyoo, di leen fay, di tàmbali sunu kàddu ci turu Yàlla wi nga xam ni mooy bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla nag, julli Seydina Muhammad. Te lii fi xew moom la Yàlla njëkk bind, soo ko bindi dund. Loolu daal mënu fi tax a teew. Waaw, metti na nag, waaye nag kenn ko def muy suñu borom.
Ndax mën nga dikk ak ñun ci condition yi ñu reyee xale bi ak it lan lañ leen wax jamono jii ni xëy na moo doxoon ci digganteem ak ki nga xamee ni moo ko faat?
Waaw, xam nga àdduna sabab day am. Nit ku ne fa ngay juddoo ak fa ngay yaroo ak fa ngay amee teraanga, fenn fu ne suñu borom sàkk na ko. Yàlla nag moo ni woon nag ci condition yi day génnee àdduna, te suñu borom lu mu jeexal mu jeex. Yàlla dogal nag condition yi ñu wax ni ci la génnee àdduna, da doon dox yitteem, ki mu dajal tamit doon dox yitteem. Yàlla ñëw dogalam, ñu werante, dogal bi agsi. Kon nag dañu xam ne comme dogal la, lépp rek dañ koy delloo ci nga xam ni lu am mu dox mu dund, lu ci mën a doon rek sunu borom la. Dañuy delluwaat lépp Yàlla mi nga xam ni lu neex moo ko neexal, lu metti moo ko metti. Mu bàyyi xel it sunu borom li mu waxoon di su jóg, danaa leen jox alal ba ngeen ci bànneexu ba am ci yaakaar, ma yàq alal ji. Di ngeen am ay tool di bay di bay ba am sa yaakaar, ma yàq tool ba. Ma may leen ay doom it, ngeen dem di leen bàyyi ñuy dund, di leen bàyyi ñuy dund ba ngeen dem ba am ci ñoom yaakaar, ma rey leen te doo leen ma rey ko te doo leen ma mënal dara. Kon nag suñu borom buur bu mag boobu nga xam ne lépp mooma, lu am moo ko aman, lu dund moo ko dundal, lu dee moo ko kii, moo def lii. Delluwaat sant Yàlla rek te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye nag muy xale bu yaru, di xale boo xam ni ci yëngoom ak dalam lépp ci li bàyyam bëggoon la. Bàyyam nag kenn dootu ko laajte, muy Papa Ndiaye Ngaldu, Alaaji Ngaldu Ndiaye di baayam. Réew mi ni nekk ku fi baax xam nga maamam, ñu tuddoo ko nag maamam Ngaldu Ndiaye. Tabarkalla, muy xale boo xam ñi muy àndal ñëpp ay xale yu baax leen, mooy ñu toogoon fii xam leen. Barki dem rek safar gi maa ngi leen, ñu ngi toog ci benn saal, maa ngi waxtaan ak ñoom seen ànd bii. Yàlla na si Yàlla lafal cat, ndax ay xale yoo xam ne tabaxal tuxunu, naanunu, defunu dara lu may jàng, ñii ngi jàng, ñii ngi liggéey. Bu nu wàccee kenn ku ne yéen ngi dajaloo toog di waxtaan, kenn ku ne bëgg nga lu baax, day ànd bu jafe. Kon nag moom loolu rek loo doon bàyyam, ku bàyyam tamit loolu la xam ci réew mi, ku baax ci réew mi rek am na nga ak Pape Ndiaye Ngaldu, mu yàgg def teraanga, yàgg bëgg lu baax, yàgg ànd ak nit ñu baax ñi. Kuy kilifa diini ci réew mi rek xam nga Papa Ndiaye Ngaldu. Ba am association bu mu formé woon bu yàggu rek ne jàmmi réew mi la ko tuddee.
Moom waajuru xale bi.
Waaw, moom jàmmi réew mi la ko tuddee. Waaye nañ bàyyi xel ni Yàlla ba lay yëkkati ci ay nattu la lay yëkkatee. Yàlla la may xarit ba ci ay maqaama, ay nattu la koy xayma. Nañu xool ci ñi nga xam ni bëgg nañu doom, mësuñoo am doom, ñoo xam ne mësuñoo gis sax àndandoo bu yàqu. Yooyu yëpp suñu borom moo ko def. Yàlla may la nag li nga xam ne muy doom te mayoo ko sa bopp. Yàlla mi la ko mayoon nga xam ci kàttanam ak man-manam moo la ko may te moo ko jëlaat. Kon lépp dañ koy dolle rek sant Yàlla te xam ni li metti ak li neex lépp Yàlla la. Sant Yàlla bu baax.
Lañ leen mën a jàpp jamono ji ci li nga xamee ni mooy xale bi, fan lañ koy dencee ak it ndax waajuram jot na yëkkati ay kàddu lu jëm ci loolu?
Waaw, ki nga xam ne moo fi waajuram te Ablaye Ndiaye Ngaldu mi nga xam ni tabaarkalla moom deful Papa Ndiaye mag, bàyyi la ko def. Famille bi yëpp tabaarkalla di ko béggee, Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax àdduna loo am ci taraanga na ko say bokk yëg, te boo amee te dimbaloo say bokk, say bokk la njëkk a bañ. Moom nag tabaarkalla, waxuma la ay bokkam, waaye jàmburu ci réew mi sax bëgg nañu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou.
Bu Tiwaawan.
Waaw, bu Tiwaawan.
Mbokk la ci moom.
Waaw, mbokkam na, mook baayam ñoo bokk benn baay. Ba noppi muy doomi Al Amin, doon kenn ci Tiwaawan nga xam ne social ci lay yëngu, di dimbali ñam fa nekkal ñëpp. Tabaarkalla, muy kenn ci tarixa bi, ci kenn ci réew mi, ci kenn ci président Macky Sall. Kon nag loolu bu amee, moom mu taxaw fi, Papa Ndiaye newu fi, mu taxaw fi taxaw waajur mate ku sëkk, li ci war a def yëpp mu def ko. Mu wax ma léegi génn ci mbooloo mi ne leen bu subaa ci 10 heures mooy revue de corps bi. Ña ngi koy defee nag fee sa amitié sa jumaa ja, suba ci 10 heures. Waaye gannaaw tàkkusaan lañ koy denc Mbooro. Waaye altine bi di ñëw nag mooy ñaan gin koy war a ñaanal, di ñaan Yàlla yal na ko Yàlla jéggal te jéggal nu ci barkeb Seydina Muhammad. Loolu daal moo fi war dagum ci ay ndigal yu ñu war a jàllale. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.